Waa sama mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Léegi suppu xariira moom daanaka nii rek lañ ko defee. Léegi ñu ngi nii presque suñu phase bu mujj bi. Waaw, phase bu mujj bi moom mooy defar sa farine nii comme nii rek. Xam nga du nekk farine bu kii, nga daal di koy teg na le, jël sa vermicelle bi nga xam ne moom lañ waxoon ci fin bi, ci commencement bi, kii ko. Léegi da ngay def nii, jël sa kopp def ci pour yemale ko, pour mu bañ a ëpp daal. Voilà, boo defee nii daal di koy daal ci sotti tuuti lu yem, ndax da ciy nekk ay benn benn noonu rek. Nii ni nga ko gisee nii, vermicelle bu ndaw bu sew bi nga xamee ni day nekk lu yem daal, day nekk ay benn benn ci biir supp bi. Léegi nag ñu ubbi suñu supp, xool fu mu toll. Gis nga nii mi ngi baax normal. Léegi vermicelle bii nii boo ko ci defee du soxla lu dul ay 5 minutes yooyu rek, nga daal di jël sa farine laax ci. Léegi boo defee nii rek, ub ko tuuti le temps nga yëngal sa farine. Gisoo garban soobeeg lante xaabeeg yëpp daal di nay nooy ba kii. Système xariira, baat bi ci arab la jógee. Voilà, mooy baatu nooy mu sooy, xam nga nu ñu koy waxee ci olof, mooy soie daal. Soo xariira moom mooy lu nooy te riche, am classe, loolu mooy xariir. Kon baat bi mi ngi jógee ci baatu xariir. Xariir moom mooy xariira. Waaw, togg bu nooy lay doon. Ba pare, boo paree mën nga ko booleeg mburu, ah, mën nañ ko booleeg, am nañu koy booleeg couscous, mais man mburu bi laa gën a taamu daal. Voilà, léegi bu ko defee ñu bàyyi ko noonu ay 2-3 minutes, muy commencé di baax noonu pour macaroni bi xaw a kii tuuti. Ñu gën a xool suñu farine bi nga xam ne moom lañ xooyaloon. Farine bi mi ngi nii, da ngay essayer nag bu mu am benn donj. Voilà, bu mu am benn donj. Léegi boo paree, xam nga defoon nañ ci tomate yeeg bagage yi ci dem, moom bagage yi ci dem yëpp dañ koy daal di kiiwandoo rek def ci. Léegi nañ jéem a essayer xool vermicelle biñ ci defoon léegi naka la mel. Aha, voilà, vermicelle bi ma xool tuuti, xam naa war na kii parce que moom ay 2-3 minutes rek lay soxla. Mu xawee lax tuuti rek, mook farine bi ñooy ñorandoo. Nga daal di commencer nag laax. Àll mooy bien ko na ak kii nii léegi lañ koy defee, laax ko nii comme da nga mel ni kuy laax sa dama daa rek. Farine bi boo ko defee noonu mu kii, daal di koy def nii ak la más dentro. Ay, lii mooy xariira. Voilà, yaa xool nag faray bi nii nu mu la dàqale rek. Am na far yu nga xamante ni que si nu mu la gënale rek. Boo paree daal di koy tëj nag, bàyyi ko tuuti ba ci kanam nga ñëw. Gisoo, léegi mën naa dolliwaat tuuti sax. Mu gën a far, gën a neex. Bu kanamee boo dikkee danga koy wàññi nag gaz bi ba mu ndaw. Voilà, boo ko wàññee ba mu ndaw, gis nga supp baa ngi nii jaar yoon. Moom la ñuy wax suppu xariira. Boo ko wàññee gaz ba mu kii, da nga gis nag diw gi day génn ndànk parce que am na ay graisse yu ndaw ndawaan. Voilà, comme graisse su kii beeg yooyu, da ngay gis diw bi génn ndànk ci kaw. Moom la ñuy wax suppu xariira. Boo paree lii nga tegal ko xale yi, macha Allah, bu ñuy kii day nekk xale yi daal, lekk xale bu baax la, macha Allah. Li mooy suppu xariira: garbanzo, lenteja, apio, pollo, pechuga de pollo. Bu la neexee te mën nga ko def comme yàpp xar wala yàpp nag, carne picada. Mën nga ko defee carne picada comme mën nga ko defee pollo. Waaw, lenn rek lañ ko mënta defee moom mooy jën daal. Mais façon yàpp boo bëgg, man ki ma ko njëkk a jàngal yàpp bu ñu dagg te sax yàpp bi même boo ko mënul defee carne picada, mën nga ko def yàpp xar wala yàpp nag. Man ki ma ko jàngaloon yàpp xar la ko defaree woon, mais tamit bu neex la. Waaye booy xool ak xale yi fii nii, pollo kii da leen di gënal daal. Pollo ganaar daf leen di gënal ci seen lu ñu mën a kii. Bu ko defee kon noonu rek. Waa di yaakaar ñaan Yàlla nag Vidéo bi neex leen lool, ah, te ñaan Yàlla tam ngeen yokk like yi. Ngoog seen mbokk Khadija Sama Naar. Ci kanam tuuti ñu xool nuñ koy yekkee.